على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. عليك يا مختار باجتهادي في كل ساعة على الرصاد، ولازم التقوى ورم تعلما، ولا تكثر لعبا فتندما، واصبر على البلاء والتقدد، ودم على السكوت والتجلد. إن تجتهد في العلم وقت صغرك تنل مقاصدك وقت كبرك. إن تجتهد في العلم وقت صغرك تنل مقاصدك وقت كبرك، ولست تحتوي أخي المزايا ما لم تدم صبرا على الرزايا. صبرا جميلا لا تكن كسولا، إن الكسول لا يسود الجيلا. وناء كل ما نهى الجليل، وثق بما جاء به الرسول. وناء كل ما نهى الجليل، وثق بما جاء به الرسول، ولا تصاحب غير من يرشدك، وناء كل صاحب يهلكك. إذ رب غمر قد غدا نبيلا، بصحبة الصالح لا تميلا، ورب صالح غدا ذليلا، بصحبة الأحمق در جهولا. وناء كل ما نهى الجليل، وثق بما جاء به الرسول. كن متوكلا على الرحمن في كل وقت يا فتى الديمان. بسم الإله man ma fas ko yéene, ndax innamal a'maalu binniyaati. Cheikh Mourtada Mbacké mbërum lislaam laay bëgg a marsiyaal ndem Yàlla soob na. Cheikh Mourtada Mbacké mbërum lislaam laay bëgg a marsiyaal ndem Yàlla soob na. Lislaam a ngi di jooy di yuuxuy werweri ngir féete mi mu am ci mbër mu mag mi. Cheikh Mourtada Mbacké, Cheikh Mourtada Mbacké, Cheikh Mourtada Mbacké, ñépp a ko ñàkk naam waaye da cee raw. Cheikh Mourtada Mbacké mbërum lislaam. Cheikh Mourtada Mbacké moo yaatu woon, moo yaataloon Ahmaduna. Cheikh Mourtada Mbacké mbërum lislaam. Cheikh Mourtada Mbacké jooy koonu war ngir li mu def ci suuf si. Cheikh Mourtada Mbacké mbërum lislaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di balu xaq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu yàlla nañu boole jéggal. Ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, teg nuyoo bi ci loxo Sëriñ Abdou Samad Mbakke, mu jàllale ko ci mbooleem kilifa gu nekk ci jataay bi. Di nuyu al imam Muhammadunil Mamoun, di nuyu imam Buuna, ñu jàllale ko ci mbooleem képp koo xam ni imam nga ci biir jataay bi. Di nuyu Sëriñ Seexuna Jóob, mu jàllale ko ci képp koo xam ni sëriñ daara nga ne ci ron baas bi. Di nuyu jàngalekat yi fi nekk yépp, teg ko ci loxo almudir Momar Fall. Di nuyu al bi'sa al azhariya, teg ko ci loxo Khalid al Badri, mu jàllale ko ci mbooleem Youssouf, Cheikh Mahmoud, Cheikh Saad. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Mbokk yi, bu ngeen gisee ma jël kàddu, mooy bis bii keñ ko dara jaale, muy Sëriñ Muudu Jiite, nekkoon taalibe ci Sëriñ Murtada Mbàkke. Njabootam ñoo nekk nii taxaw ci sama wet. Kii ci sama càmmoñ mooy Moustapha Jiite, di doom ci moom, waaye itam kii ci sama ndeyjoor mooy Taala Jóob, moom it di njaboot ci góor gi. Ñu ànd ak délégation bu mat sëkk. Fu mbokk nekk ci Sénégal ñëw nga ngir bis bi, kenn mànkiwul, ñoom ñépp teew nañu. Délégation bu am solo boo xam ni ki ko jiite mooy Baye Cheikh Mbacke Duyoli, mi ngi nii toog, di kilifa, di Mbàkke Mbàkke, waaye bokk ci njaboot gi, ñëw jiite délégation bi. Sëriñ Baye Cheikh, jërëjëf, yal na Yàlla fay la, taxawaay bi rafet na. Waaye niki noonu tam Sëriñ Mbàkke ibnu Sëriñ Koso Gànnaar mi ngi ci jataay bi, mi ngi nii toog, moom it di sët ci Sëriñ Cheikh Khady, waaye di sët ci njaboot gi, moom it ñëw na bokk ci délégation bi, taaral ko. Sëriñ bi jërëjëf, yal na Yàlla fay. Waaye itam mbokk yi, kii mooy Moustapha Jiite, kii doom la ci góor gi ñu tudde tey bis bi, moom it mu ànd ak ñun, ànd ci délégation bi, jiite ko. Sëñ Moustapha, jërëjëf. Waaye noonu la ñu ànd itam ak Xujja Jiite. Xujja di doom ci góor gi, moom it fa féete fële ca Ndakaaru, moo ñëwoon léegi taxaw nii. Xujja, jërëjëf, moom it def na lu mën ak lu mënul, ànd ak njabootam teew ci bis bi, yal na Yàlla fay leen. Waaye itam ñu ànd ak Taala Jóob. Taala mi ngi nii di doom ci góor gi, moom it ànd ak ñun, ànd ak rakkam El Hadj ma nga nele toog ak njaboot gi yépp, yal na Yàlla fay leen, taxawaay bi rafet na. Waaye itam sët yi desuñu, sët yépp àndandoo nañu ginnaaw Amadou Jiite. Amadou ngi nii ànd ak xaritam Maxet Jiite, ñu ànd ñëw ngir taaral bis bi, yal na Yàlla fay leen, taxawaay bi rafet na, macha Allah. Waaye itam suñu mag, suñu grand frère Mudu Jiite, moom it ñëw na ànd ak waa kër Cheikh Jiite yépp, jiite délégation bi, ñëw ànd ak rakkam Moustapha, jàppale ko ci bis bi. Muudu, jërëjëf, yal na Yàlla fay. Waaye itam soxna Mbène Fall, soxna Mbène, jërëjëf, moom it ñëw na ànd ak ñi mu war a àndal ñépp, teew ci bis bi ngir fonk gum ko fonk ak yëg gumu ko yëg. Soxna Mbène, jërëjëf, yal na Yàlla fay. Waaye itam Serigne Jaaja Saw, nekk jëwriñ ci daayira Serigne Mourtada, moom it booba ba léegi jàpp na ne bis bi bisam la, ndax bu ñu teralee koo xam ni dafa nekk taalibe Serigne Mourtada, jàpp na ni moom lañ teral. Sëñ Jaaja, jërëjëf, njaboot gi ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm. Waaye itam ginnaaw loolu, njaboot gi yépp ñu ngi bëgg, di kontaan, di sant. Tàmbalee cant gi nag ci Sëriñ Mamor Mbakke ibnu mu Sëriñ Murtada. Ñu ngi koy sant bu baax ci liggéey bii nga xam ni way juróom bàyyi woon na ko fi, mu taxawu ko taxawaay bu rafet, macha Allah. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant Sëriñ Saaliw, directeur général, moom it liggéeyam macha Allahu rafet na, yàlla na Yàlla fay ko. Noonu la ñuy wàcce nag ba ci almudir Momar Fall mi nga xam ni moom la Yàlla teg fay teg tey fii ci daara ji, mu yor ko yorin wu rafet.
Ànd ak mbokkam, ànd ak xaritam, ànd ak doomu ndeyam, al imam Balla Kan, mudiru dirasat. Mbokk yi, nee nañu imaam ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Li ngeen def rafet na lool, rëy na lool, ndax da ngeen di xool mag ñi nga xam ni ñoo àndoon ak Sëriñ Murtada, xoolu leen ci alal, xoolu leen ci dara, waaye mag mu ngeen yëg ni taalibe Sëriñ Murtada la woon, àndoon naag moom, ngeen fexe tudde ko bis ngir nit ñi xam ko, ndax mag ñooñu jàppoon nañ ci liggéey bi jàppin wu am solo. Yàlla na Yàlla fayal nu leen. Su ko defee tam ñu sant dëkkandoo yi, sant mbokk yi, ñépp teew nañu, kenn desul. Boo ñëwee ca kër ga tey ci suba, da ngay yéemu ci Yàlla. Fu mbokk nekkoon rek, dagg nga sa yitte ñëw. Mën naa ni 3 fan a ngi nii ba 4 fan, ñoom ñépp ñu dajaloo. Bu yemoon foofu rek mu diir doy na sëkk. Li ngeen def nii, dajale ngeen famille boo xam ni 4 fan a ngi nii, ñoom ñépp fu nit nekkoon ñëw nga, ñu ànd di waxtaan, gisante, kaf di ree. Loolu am na solo lool, am na solo, am na solo. Su ko defee nag, bala ñuy jeexal, ñu wax ni kii ngeen tudde bis bi, almudir, nit ku baax la, nit ku yiw la. Baye Modou nit la ku bëggoon njabootam. Tey li ko firndeel mooy njaboot gi yépp àndandoon nañu delloo ko njukkal. Baye Modou ku baaxoon la, ku social la woon, ku yaatu woon la. Boulanger la woon, daan lakk mburu. Waaye almudir su musaana ñëw ngaay, bu xëyee suba, quartier bi yépp yëg ne quartier bi am na gan. Ñi sant Loo, ñi sant Jaxate, ñi sant Siise, daañu nekkee mburu. Te booba, oustaz, mburu yombul, jamono yooyu mburu yombul. Waaye ku mel ne inspecteur Lo, su góor gi musaana ñëw ak i mbokkam, danañu bëgg lool, danañu bëgg lool, kontaan lool ngir góor gi ñëw na, sërite bi muy indaale. Noonu it la ko daan defee. Su màggal musaana jot, dana def ay saakuy mburu yóbbu ko Touba, bu demee teg ko ci soxo loxo Sëriñ Murtada. Te mbokk yi, booba nag mburu yombul noonu. Kon moom loolu mooy ay jikkoom. Su ko defee ñu jëm ko roy ci moom. Waaye ku bëggoon Sëriñ Murtada la. Fu mu Sëriñ Murtada musa fekk, musa ne, góor gi fekk na ko fa. Waaye bari na fu Sëriñ Murtada, fu ko Sëriñ Murtada fekk. Kon loolu itam ñu koy bàyyiloo xel mbokk yi bu baax a baax a baax. Xam naa damay daal di yemale foofu kàddu yi, daal di koy jox Moustapha mii nga xam ni doom la ci moom. Donte le sax Moustapha ñaari kàddu la rek nga sànni ko ci. Xam naa dëgg la, sa xol fees na, bég nga, kontaan nga, waaye mbooloo mu toll nii jóge fu nekk ñëwal la, ñëw ngir góor gi, ëpp naa bañ a yëkkati kàddu. Donte le sax ñaari kàddu la, ñaari kàddu yi cant la, nga joyal ko ci mbooloo mi, sant leen, gërëm leen. Ginnaaw bu ma leen santee nag, gërëm leen. Bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu àq, di leen baal àq. Yàlla na Yàlla boole jégal ñu ñëpp. Moom suñu xol dafa sedd ba mënuñoo wax quoi, waaye wax dëgg kontaan nañu lool. Wax dëgg Yàlla na leen Yàlla fay ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Mudir, mbokk yi nag, biñ leen tuddee bis bi, jàpp nañu ni fii lépp luñ fi def ñoom ñoo ko war a def. Nee nañu lépp lu ngeen def dépensé ko ci bis bi, ñoom la war. Moo tax lii ci enveloppe bi xeeb nañ ko lool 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 lool, waaye jàpp nañu daal fii tey luñ fi def rek ñoom ñoo ko war a def. Jamono rek moo xaw a doy waar ak tabaski gi ñu jógee, waaye li ci nekk xeeb nañ ko. Mi ngi nii, ñu teg ko sa loxo, incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, ubbil kii.
Ñu fas yéene koo jébbal njabootuk suñu Baay Moodu jiite. Direction bi wax ni lii day shahadatul i'tiraaf bil jamil la. Tuqaddim muassasatul Azhar al Islamiya, markaz Cheikh Ahmadou Mbacké Ngaye Mékhé, hadihi shahada ila al walid al marhum Baay Moodu jiite, min awaili muridi al Cheikh Mouhamadin al Murtada Mbacké fi mintaqati Kajoor, taqdiran lil mawaqif an nabila allati bazalaha fi xidmati al Cheikh Wal islaam wal muslimin, daa'iyan Allah subhanahu wa taala an yubaarika lahu fi hadihi alxidma almubaraka. Kon ci turu sëriñ bi ak turu direction bi, turu parents d'élèves yi, turu équipe pédagogique bi, turu gouvernement scolaire bi, ñi ngi jox njabootuk Baye Modou njukkal, santaat ak jaajëfal leen ci seen taxawaay, ñaanal suñu waajur woowu yi, suñu boroom dolli koy leer, dolli ko barke, wane la ko ak mbokkam ma ak xaritam ba Cheikh Ahmadul Mourtada ca keppaaru Cheikhul Khadim, te suñu boroom wàccee barke ci njaboot gi, te njaboot gi fa mu joxoñoon ñoom ñëpp ñu ànd jëm foofa. Xolub daara jëpp sedd na, la tàmbalee jardin d'enfants ba classe terminale, ñoom ñëpp maase nañu di njukkalaat njabootuk suñu Baye Modou Jiite. Imam, bismillah.
Macha Allah, am na solo.
Waaw, mu mel ni idaara bi ñoom ñoo jox shahada boobu njabootu Baye Modou Jiite.
Muy diplôme d'honneur et de reconnaissance.
Delloo njëkk.
Macha Allah.
Kon ñu ngi leen di jaajëfal ko sa xam naa.
Bu ko defee
day dugg ci muhaadara bi kon.
Karima, macha Allah.
Moom ñaari jaayisa la am.
Waaw, moom day am ñaari jaayisa.
Waaw, neexal bu njëkk bi ngir
lahu jaa'izatan.
Taxawaayam ci biir école bi.
Wal jaa'isa thaniya min al bi'sati al misriya.
Nga xam ni ñoo doon def dawra bi.
Ñi doon def dawra bi.
Waaw, ñooñu def di dawra ci la bokk. Al Oustaz Daouda Diop ci la bokk. Kon ñii nga ñii seen kanam mooy ñi nga xam ni ñoo formation ci wàllum xutba, muy formation bu am solo, naka ngay xutba, naka ngay jàllale sa message ba népp. Bu ko defee kiñ bëgg mu joxal leen ñu jaayisa bi mooy al Oustaz Youssouf Abdoul Majid. Oustaz Youssouf Abdoul Majid, taala huna lek, taala huna wa lana jawaiz ala haula shuyukh.
Wa docteur Khalid.
Wa docteur Khalid, tafadal ala al-minassa li taqdim hadhihi al-jawaiz.
هذه الشهادات. لماذا؟
نعم، لأجل هذا.
الدورة الإمامية.
ما شاء الله.
الذي أقيمت في هذه المدرسة.
Daa mel ni imam bëgg na cee sànni kàddu. Bu ko defee ñu njëkkanteeg waxtu wi rek, ndax waxtu wi xooj nañu lool te al mushrif am na lu am solo lu mu bëgg a jàllale. Bismillah imam.
Ok. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi, nuyoo bi yépp dañ koo bëgg a jël teg ko ci loxol suñu sëriñ, Sëriñ Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh El Bachir. Ñépp dugg ci biir. Kon sëñ Muxtaar, noo ngi lay nuyu bu baax, noo ngi lay ziyaare, di nuyu ñi nekk ci sa gannaaw ñépp ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Jataay bii nag ngeen gis lii ñuy séddale shahaadaat yii, moo di al bi'sa al azhariya, di njabootu institut Al Azhar, université Al Azhar bi nekk Caire. Ñii ngeen di gis, ñoom ñoo leen fi yabal, ñu nekk ay jàngalekat di jàngale ci dëkk bi. Ñaar ñi ñoo ngi jàngale fële ci école Khalifa Cissé, ñeneen ñaar ñi ñooy jàngale fii ci institut Al Azhar. Li waral lii nag, seenub liggéey dafa yemul ci jàngale ci biir classe yi rek. Ni ñuy jàngalee élèves yi ci biir classe yi, noonu la ñuy yaatale seen xam-xam ba fépp fu mu mën a rogalaat mu rogalaat ca.
Ci lañu taxawale woon ci kilifteefu docteur Saad Al Karima moo nekk nii. Formation boo xamante ni dañ ciy former ay aima ak ay xutaba ak ñuy def bayaan. Képp kuy taxaw di wax ci lislaam, di wax ci kanamu mbooloo, technique yiñ koy defee, formation yiñ koy defee, nga xam ni dañuy sélectionné fii ci réew mi ay nit di leen jox bourse, ñuy dem Maroc di ko fa def, wala ñuy dem Arabie Saoudite di ko fa def, wala ñuy dem Koweït ci réewi arab yi. Moom Yàlla dogal mu am lijaasa ci loolu, boole ko ci liggéeyam, wax ni institut bi muy liggéeyee bëgg na ci dëkk bi ak li wër dëkk bi, képp koo xamante ni si yaa ngi taxaw ci kaw minbar, ñu defal la formation boo xamante ni si yow ak ña ko doon defi ca réewi naara yi ci yem. Ci la ñu àndoon ak ñoom nag ay jamono ci biir école bi, waxtu yoo xamante ni si kenn jàngul, dimanche yi ak samedi yi ñuy joxe cours yi, ba bi mu jeexee, ba bi mu matee, ñu génne lijaasa yi nga xam ni moom la ñu doon séddale mbokk yi. Nga xam ne mbokk yi ñooy ñi nga xam ni ñoo nekk ci école bi, ndax dañ naan bay ci sa wewu tànk, comme ñi ñëpp ci école bi la ñu nekk, nekk ci penc mi, di jiite ci jàkka ji, ñaari jàkka yi, di ci def ay bayaan, ñu tàmbalee ci ñoom. Waaye nag buntu la bu ubbeeku boo xamante ni mën naa yaatu lool, ba képp ku mu soxal beneen jamono boo ñëwee itam da nga ci jariñu. Su ko defee, ki jiite woon njàngale mi mooy docteur Saad. Noo ngi koy sant bu baax, noo ngi koy gërëm, di ko ñaanal Yàlla, di ko booleeg mbooloo mi, di ko booleeg sëriñ bi, ngir ñu ñaanalal ñu ko Yàlla. Ki nekk ci wetam moo nekk école Khalifa Cissé. Macha Allah. Keneen kii itam moom moo ci nekk école Khalifa Cissé. Suñu xarit bii tamit Cheikh Mahmoud itam, moom dafa bari kersa ba tax na toog fii da koo gënal, waaye ñoom ñaar ñoo bokk lu ñuy liggéey ci institut bi, ñoo bokk lu ñuy liggéey ci biir dëkk bi. Cheikh Saad mi itam yemul ci formé aima yi ak xutaba yi rek. Donga daara yi nga xam ni ñoo mokkal alquran nekk ci école bi ak ñu nekk ci daara yi ci biir dëkk bi, jël na ci waxtoom ay bis ngoon ñu ñëw fii mu leen di jàngal nan la ñuy jànge alquran, jàngin bu wér, di leen jàngal tajwid. Ndax ñi mokkal alquran dañ koy jàng rek di tari, waaye moom mu ngi leen ciy tàggat, muy liggéey bu am solo boo xam ne.
Macha Allah.
Macha Allah, Cheikh Saad.
Jërëjëf Cheikh Saad.
Al ixwa al aiza, awliyaa talaamid, al wujaha kum hum kulluhum farixuuna bik, farixuuna bil bi'sa al asariya amma.
Macha Allah.
Wa billadina ya'maluna huna fi hadihi al madrasa xaasa, wa ala al axas al Cheikh Saad.
Jërëjëf.
Incha Allahu nañ ñu leen santal bu baax.
Jërëjëf.
Dañ leen ko doon présenté di xam ne ñoom ñu ngi liggéey liggéey bi.
Macha Allah.
Diplôme yii nag moom la ñu séddale, defar ko ci école bi ci turu seen kilifa muy raisul bi'sa, ci turu idaara bi, ci turu Institut Al Azhar.
Macha Allah, macha Allah. Jërëjëf Seydil Imam.
Ah, jërë ngeen jëf.
Ok, jërë ngeen jëf. Allah yubarik fiikum. Cheikh Youssouf, xayaakumullah, fa nahnu farxaan, macha Allah. Aywa, mabruk, Allah yubarik fiikum.
Jamil, jërë ngeen jëf. Bu ko defee kon ñu njëkkante ak waxtu.
جميع مشروعاتك القيمة.
Nee na Yàlla mottali projet yi nga xam te ni si moom la naal, Yàlla na ko ko Yàlla defal.
بجاه من صرع هذه الشجرة المباركة.
Nee na ci barkeb ki nga xam ni moo teg projet bii, jëmbat garab gu tedd gii muy a Cheikh Mouhamadou Mourtada.
وذات ظل الممدودة.
Nee na garab gi am ker goo xam ni ker gu tàllalu la.
التي أصلها ثابت وفرعها في السماء.
Nee na garab gi cosaanam day wax dëgg Yàlla dafa nekk loo xam ni lu sax la, di gudd, di màgg jëm suuf.
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها.
Nee na ak lekkam, aw ñamam da koy joxe ci bis ci saa su nekk ci ndigalal Borom bi subhaanahu wa taala.
وأهنئ أساتذة المحترمين.
Nee na mi ngi ndokkeel ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu tedd ñépp, ñu ngi leen di ndokkeel.
ونثمن المشقات التي تعينكم أثناء التدريس.
Nee na ñu ngi leen di massawu ci coono bi nga xam te ni si doon ngeen ko jànganteel ci jamono yi ngeen xam ne yéen a ngi nekk ci njàngale mi.
جوابكم في المثل العربي.
Nee na seen tontu ci làmmu arab.
فما على التبر عار حين يقلب. فما على التبر عار حين يقلب.
Mu ni li nga xam te ni si mooy mbir mi amul gàcce jamono ji nga xam ni dëkk wékk nañ ko.
وأوجه كلمة الشكر والتقدير والامتنان.
Nee na mi ngi jubale kaddu yi mbégte ak considération ci mboolem ku fi teew.
إلى من قطعوا مسافات الجغرافية البعيدة المدى.
Ñi nga xam ni dañoo jéego jéego yu sori, romb ab àll di dem di ñëw pour agsi ci barab bi.
لأجل مكافحة الجهل ونصر الثقافات الإسلامية.
Nee na ngir fay barab bi, waaye itam tasaare li nga xam te ni si mooy culture islam ci barab yi yépp.
ألا وهم بعثة الأزهر الشريف.
Nee na loolu mi ngi ci jublu al bi'atha al azhariya al sharif, muy ñi nga xam te ni si Égypte, gouvernement Égypte moo leen yabal ci Sénégal pour ñu war a tasaare xam-xam ci bépp gox. Ñii nekk fii ci école bi Cheikh Mouhamadoul Mourtada, ñee nekk fële ca école Imam Khalifa Cissé.
وموقفهم في الإسلام معروف.
Nee na seen taxawaay al bi'sa al azhariya fil islam, nee na lu ñu xam la.
وتوعية الأمة
Nee na
مألوف.
Nee na li ngeen di def xeet wi itam ci di leen jàngal, di leen yee, nee na loolu lu ñu xam la.
ومساعيهم في توعية الأمة مألوف.
Nee na li ngeen di yëngu di ko dox pour ngir xeet wi baaxatim, nee na loolu lu ñu xam la.
ومبعوثات في العالم ألوف.
Nee na ñoom bi'sa azhariya bi dañu leen a tasaare fil alam, ci àdduna bi yépp, ngir ñu liggéeyal l'islam. Te li mu wax sëriñ bi dëgg la, am na ay médecins yoo xam te ni si ñu ngi nekk ci hôpitaux yi ne ci Sénégal, ñii di jàngale, ñii nekk feneen, ñii nekk feneen.
إذن بحضوركم فينا شرف.
Nee na kon al bi'sa al azhariya, seen teewaay bi ñu teew fii tedd nga la, dañ koy bégoo di ko kontaane.
أهلا أيها الضيوف.
Nee na dal leen yéen gan ñi.
وترحيبا مع ضرب الدفوف.
Nee na ñu ngi leen di dalal dalal bu yaatu.
لأن علاقتنا معكم غني عن التعريف.
Nee na suñu relation ak yéen kenn mënu koo nekk fii di ko wax, nee na lu bari la, lu bare bari.
نتمنى لكم سعيا مشكورا.
Nee na ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak mujj gu rafet.
وسفرا ميمونا.
Ak tukki delluwaat ila Misra, tukki boo xam te ni si tukki bu ñu am bu am barke la.
وجزاكم غدا مع الكرام البررة.
Yàlla fay leen ëllëg ma alkiraamil barara, ak ñi nga xam ne ñoo tedd ëllëg su ci defal leen ko ca seen misaanul xasanaat.
وأخبركم بأننا
Nee na mi ngi leen di xamal ni ñun
نتمسك
noo ngi jàpp
بالعقيدة الأشعرية السنية.
Ci aqida, ci pas-pasu imaamul ashari bi nga xam te ni si sunna lay doxal.
ومذهبنا في الفقه
Nee na seen mazhab ci fiq
مذهب إمام دار الهجرة.
Nee na mooy mazhabu imaamu Malik mi nga xam ne moom lañ tuddee imaamu daaril hijra.
طريقة القديم في النهج القويم.
Nee na yoonu Cheikhul Xadim ci yoon wi nga xam te ni si moo jub, muy yoonu lislaam.
طريقتنا ساك صراط المستقيم.
Nee na mooy yoonu siraatal mustaqim, yoon wi nga xam ne yoonu jub la.
Kon loolu mooy kàddu yi ma doon sànni.
هذه هي الكلمات التي يريد أن يبلغ إليكم أهل مصر، أهل البعثة الأزهرية، فجزاكم الله عنا خير الجزاء.
Ismi Cheikh Mahamadul Mokhtar Mbacké.
Nee na ci turu bismi Cheikh Mouhamadul Mokhtar Mbacké axuhu alkabir.
Allahu taala wa baraka.
Nee na yal na Yàlla wattu ko te jagal ay mbiram te def te may ko wér, may ko wér gi yaram fu mu mën di tollu.
Dafa am benn secret nag.
Nee na dafa am benn secret.
Moo bëggoon a baaxee élèves yi.
Boo xam ni da koo bëgg na jëmale ci talaba yi, ci élèves yi.
Ñu bàyyi ko ci sëñ bi.
Nee na loolu mi ngi bàyyi ko ci Serigne Mokhtar Mbacké.
Képp ku ko def rek.
Nee na képp ku ko def.
Di nga am examen boo def, incha Allah di nga ko am.
Di nga am.
Examen boo def.
Di nga am examen incha Allah. Élèves yi def examen, déglu leen.
Élèves yi def examen, déglu leen, sëriñ bi dafa leen bëgg a jox ak ñaan goo xam ni ku ko ci def, Yàlla mën naa def nga am examen.
Na ko ñëpp diglu.
Nee na na ñëpp déglu, yéen élèves yi, waa salis sanawi, waa sadis, waa rabi i'dadi, istami'u ila cheikh.
Ku yor caméra na nga caméra, ku yor bic na nga bind.
Nee na ku yor caméra na nga caméra, ku yor bic na nga bind.
Xam naa ne secret bu yéeme la.
Sëriñ bi nee na secret bu yéeme la, waaye da koy jox élèves yi.
Bu leen digloo rek mu wax leen ko.
Nee na bu élèves yi dégloo mu jox leen secret boobu.
Sëñ bi.
Nee na mi ngi bàyyikoo ci sëriñ Maxtar Mbàkke mi toog.
Kon jël leen ma jox leen ko, mi ngi nii kon.
Sëriñ bi nee na élèves yi jël leen mu jox leen secret bi ngeen déglu ko.
Bismillah.
Bismillah.
Di secret bi mooy.
Nee na secret bi mooy.
Ngeen nangoo jàng.
Nee na la ca jëkk mooy ngeen nangoo jàng. Jàng leen bu góorgóorlu leen baax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Amiin. Te guddal fan wi. Li ñuy daal di def rek mooy.
فذاك في الدارين ذو كد وضر. من ظن غير الله يغني أو يضر. فذاك في الدارين ذو كد وضر. الضر والنفع من الرحمن، ليس من البدان والسودان. الضر والنفع من الرحمن، ليس من البيدان والسودان. الضر والنفع من الجبار، ليس من الفجار والأبرار. الضر والنفع من الوهاب، ليس من الأحضاء والأحباب. القرآن، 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 القرآن. أكرمني الأكرم بالكتاب بلا معاداة ولا عتاب. لقنني تفسير وتأويلا، مغن لدي خلد التنويلا. قراءة القرآن للجنان لي جنة طاب بها جناني. رفعني القرآن رفعا خفدا، من شاءه تقدمي فانخفدا. أعطاني ذكر الحكيم من جعل، وعمري أكبر رضاه فانجعل. إذا قرأت أو كتبت هرولا، إبليس فورا، إبليس فورا مع من تخولا. ناجاني المنزل، ناجاني المنزل بالقرآن حتى غدوت مورد الزمان. ناجاني المنزل بالقرآن حتى غدوت مورد الزمان. أهل القرآن Yàlla biral ay njariñam ca ñamu jaral. Xëy di toog di jàngale ay xale yow bañ mokkal. Ahlul Quran Yàlla buur bi moo biral ay njëriñam ca ñamu jaral, xëy di toog di jàngale ay xale yow bañ mokkal. Koo xam ne Yàlla mii di borom ngërëm moo la jox yi le ngërëm. Man Xaadim waat naa ni alxuraan moo gën dërëm. Moo tax ma ne jël leen xale yi yóbbu ca daaray Cheikh Mouhamadul Mourtada, ñu def ci ñoom dara, boo léegee ñu tekki dara, loolu daal mooy dara. Maa ngi ziyaar sunu baay Mouhamadou Mamoun Diagne. Yal na Yàlla guddal sa fan wi bam toll ni jumay Tuuba. Nga gële naal ya, nga gële naal ya maam ya naaloon, ba faf naalal njaboot, ba faf naalal njaboot geek doom ya ca kanam. Riddan wa rahmatan wa baraka. Maa ngi tuub Baye Modou Mamoun, yéex na maa yëg tur wi, waaye billahi alladi la ilaha illa huwa, sëñ Mudir xam na li may wax. Dafa mel ni sëñ Njaxat Faal nga ko defal, dafa mel ni tur wi sëñ Njaxat lañ ko defal. Kon yàlla na nga gudd fan, yàlla na nga wér. Su ma ko teewoon na yëg li may tëlee tële way, dinaa la way ci kanamu ñëpp bañ xam ne ku ko mate nga, ab gor nga, ab jullit nga, ab taalibe nga, xol bu laab nga yor. Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Mouhamed Mudir Fall, donc lay ñaanal wér ak mucc ak gudd fan ak wér, ba liggéey bii nga waral Cheikh Mouhamadul Mourtada nga yóbbu ko fu kawe sa njort ak ñi nga àndal ñëpp. Taqabbal Allahu minna wa minkum, jazakum Allah anna xayran.
ينعتيم على زي تقدم مولده معظم مبارك محترم تعظيمه ينعتيم ولا زي تقدم تعظيمه بسنتي يقودنا للجنات بإذن المنات لمخلص.
Ñëw leen jox ko àddi Serigne Touba Xaadim Rasul.
فمن يعاصم مولدا نبينا باب الهدى فلا يوهب فبغادا فاخترم وعزيمي.
Jërëjëf ngeen ci bu leer nañ incha Allah. Dama ngeen a jël parti alxuraan bi, li ngay rëy rëy, li ñuy bari bari daara, li ñuy bari bari ñu bëgg alxuraan, ngeen tànn ci jënn jëmm sëñ Modou Mamoun Diagne tudde ko ko. Te fi mu toll nii ñu amuñu yéene wax ci moom, jotaay bépp am na yéene ci moom, waaye nag daf maa tànn, yooyu sama doom waxal ma. Kon danaa ko jottil kàddu cant ak ngërëm lu jëm ci sëñ Mamar Fall ak waa école bi xalaat loolu, ak sëñ Mamor ak Cheikh Mor Mourtada. Bi muy ñëw dafa ànd ak ay kilifa, sëñ Ousmane Mbacke ci la bokk, sëriñ inspecteur Ibrahima Diagne ci la bokk, sëñ Abdoulaye Jiite, sëriñ Balla Kane, sëriñ Moustapha Jiite, sëriñ Daara, sëriñ Saalu Jiite Xelkom, Baye Cheikh Kane, sëñ Modou Bakhoum, waa mat la foo sëy nii ahlu xasida, sëriñ Xaadim Ndiour, sëñ Mamadou Makhtar Fall, sëriñ Cheikh Omar Fouti Ka, sëriñ Mbacke Diop, sëriñ Cheikh Souhaïbou, sëriñ Xaadim Fall mii doon jàng léegi, Cheikh Abdoulaye Seck ak soppe yëpp. Ndax sëñ Modou Mamoun bu ko yaataloon mën na ngaa yëpp ñëw nan. Li wëttu daal mooy xol sedd na guy ci li ngeen def. Kontaan na bu baax, bég na, mi ngi sant dëkkandoo yëpp, rawat na waa ngaa jiite gi nga xam ne fi la ko Yàlla boole. Lii mu yëngu nag ba tax ngeen tudde ko alquran, dundam gépp ci la ko seen a jeexal. Li sëriñ boo xoon ne waccal ayaati rihayatal qur'aani, moom dundam gépp ci alquran la ko fas yéene jeexal. Téere boobu mooy téere bi Sëriñ Tuubaa waxoon ne kitaabun aziizun laa yuraa'i abidun wa yatlu ilan tawal fattan wal qurba. Sëriñ bi naan téere bu tedd ngi nii, Ku bëgg a nekk jaamukatu Yàlla piir, jàppal ci téere bii. Ku bëgg am fattu, jàppal ci téere bii. Ku bëgg a jege suñu borom, jàppal ci téere bii. Kon daal sëñ Modou Mamoun Diagne sant na, gërëm na, mi ngi ñaanal waa Ngaye gépp. Xam na ne ñëpp am ci moom yéene, ndax nit day àgg foo xam ne Yàlla suñu borom ci bopp mooy xiir jaam yi ñu sopp la. Nee na nekk waa Ngaye soppe, noonu la soppe waa Ngaye. Kaddu gi mënut a gudd ndax kii sama ginnaaw di yëngal rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Allah. Bu ko defee dañuy woo sëñ Mamoun, bu ko defee mu ñëw jox ku ñuy wax Abdullahi Ahmadul Khadim Mbay mi nga xam ne moo jël raw gàddu gi ci wàllum concours alxuraan yoo xam ne da koo def bi addil basmala. Ci jongante ci wàllum alxuraan ànd ak waajuram bu tedd wi di kenn ci ñuy jàngale ci daara ji. Macha Allah, tàccu leen ko bu baax a baax a baax.
آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di wane sunu mbégte ci liggéey bu rëy bi nga xam ni moom lañ ñu jagleel. Xam naa fii ak timis moom dara xaju fi. Li may ñaan mbokk yi rekk moo ñu teewlu, defal ñaan Cheikh Mouhamadul Mourtada, ñaan ñu jéggulu Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad, jàng fatiha, ñaan Yàlla dolli ko magfiratan wa rahma. Loola yaayoo na lu ko ëpp. Nitu sunu boroom subhanahu wa taala, saa bu làqoo des di war a bari luñ koy fàttaliku, di ko ñaanal Yàlla. Kon maa ngi ñaan mbokk yi ñu commencé loolu rek, jéggulu Yàlla, ñaanal ko Yàlla magfiratan wa rahma. Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Allahumma ighfir lahu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa thabbit mantiqahu inda al-mas'ala. Bu loolu weesoo, ñu defati ñaan jagleel ko Cheikh Mor Mbacke, sëñ Maam Mor mi nga xam ne tey moo yore liggéey bi. Ñu ñaanal ko Yàlla suñu boroom guddal aw fanam, wéral aw yaramam, saxal taxawaayam. Kon ñu jàng Fatiha pour loolu. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi. Xam naa lañ cay tege rek mooy sant mbokk yi. Thème bi nga xam ni moom la ñu waajaloon xaju fi. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jàppale ñu, xëy na ba ay beneen yoon daañu am waxtu bu gën a yaatu, bu ko defee ñu defal leen ko. Waaye thème ba daal moo doonoon jikko ju rafet wala crise bi am ci wàllu jikko, lan moo koy wone ak lan moo koy saafara. Muy thème bu rëy bu nga xamee ni une heure de temps taxul mu jeex. Kon dañu ñaan Yàlla rek jikko ju rafet jooju suñu boroom defal ñu ko. Crise bi nga xam ne moo am ci jikko, suñu boroom dimbali ñu ba mu deñ ci mboolem sénégalais, mboolem ku bëgg lu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ Mourtada Mbacké, li nu namoon ci Al Azhar, Yàlla def ko. Di wax ni Al Azhar ci daara yi, ci école yi gën a ràññeeku ci réew mi la bokk. Gis nañu résultat yi, résultat yi ni mu mel ci Sénégal, mel ko ci Ngaay. Ñoo ngi koy sante direction bi ak ñaan yi ngeen fekk. Sëñ Mudir, ñoo ngi lay sant bu baax, di la tatagal, day jox sa wàccuwaay ak jàngalekat yi fi nekk yépp. Yàlla gën leen a jàppale, sëñ Touba gën leen a teg loxo. Sëñ Mourtala fa mu ne teetu góor gu tedd ga, Yàlla def mu teg loxoom ci école bi. Ñoo ngi leen di ñaanal waa kër sëñ Mourtada, Yàlla yàggal leen fi, may leen fan wu gudd. Ñoom ñëpp samay kóllëre yi bopp lañu. Kon tey bu ma ñëwee fii, xam ni liggéey bi ngeen fi defal, mën noo témoigner ni liggéey bu rafet la. Sunu mbokk Égypte yi aussi, Ah, ñi ci ëpp nag dégguñu anglais, waaye moo gën a jige ci wolof jeeg tubaab ji. Di wax ni for our friends from Egypt, the name of this school, Al Azhar, is a name which belongs to Egypt, and Al Azhar is one of the most high level of knowledge in the world. And as you are in Mecca and you are sharing knowledge with us, we are grateful to you. We are grateful to the government of Egypt and to the school of the high school and the center of Al Azhar. And here in Mecca, Mr. Munir is leading a school which is among the best in the country. And this school of Al Azhar is the best or one of the first in Ngaye Mekhe. And the result we are in this school of Al Azhar is a result which is among the one we are great to honor it and we are great to be named in this Ngaye Mekhe. And you as technical assistant, we welcome you in Mecca. We ask you also to transmit to the government of Egypt, to the center of Al Azhar, the center of knowledge, all our grateful, and we belong to Allah. We thank Allah. We thank His envoy, sallallahu ta'ala alayhi wasallam, and also Al Azhar is a center that the best imam in Islam came from Al Azhar, and the best knowledge we have in Islam are also from Al Azhar. So we are with the mayor of Koul, she's of our friend who came also to congratulate you for the good job done, the good job done by El Munir and all the teachers, and also thanks to the children, the kids of Al Azhar. And this is their day, and it is a great day we are celebrating too. Thank you so much, and God bless you, and welcome you, and enjoy your journey in Mecca. And Modou, thank you so much also. Thank you so much.
Jërëjëf.
Kàddu yi rafet na, taxawaay bi kawe na njort. Yal na Yàlla gën laa sàmm, àggaleel la sa mission, defal la réussite yu gën a kawe ci di li ngay liggéeyal askan wi. Xam naa ci doomu ndeyam El Hadj Modou Fall, monsieur le maire de la commune de Koul, di partenaire u daara ji, di koo xamee ni mooy baayu daara ji, di jàppale daara ji, macha Allah, éducation ak li ci aju lépp amu ci sago saa su nekk. Moom la ñuy bàyyee kàddu gi, su ko defee balaa waxtu timis bi dugg, incha Allah, monsieur le maire.
Jërëjëf mudir. Man nag xam naa ne tey moom dinaa xaw a tuut, parce que commune ma dem fekk fa maire ba moom su waxee rek dootuma ñi may wax, parce que nag àdduna moom ku nekk lim moom comme wax na, jàpp naa ne waxale na ma. Jërëjëf.
Jërëjëf monsieur le maire. Ni mu ko baaxoo defee nag, indi na fi teraanga yoo xamee ni macha Allah, lépp loo xamee lu ñuy jëfandikoo la ci wàllu bureau, macha Allah, indi na fi ay kees yu baree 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 bari, macha Allah. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom jàppale ko, àggaleel ko mission am. Di leen wax jërë ngeen jëfati, Yàlla suñu borom taxawu leen, àggale leen seen mission ci turu direction bi yëpp ak turu bureau parents d'élèves yëpp. Serigne Diagne Sow mi ngi nii toog di jëwriñ ji.
Jërëjëf.
Di bëgg di kontaan, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mudir. Xam naa monsieur le maire Maguette Wade, bala moo wàcc moom monsieur Modou Fall, dañuy woo xale yi war a récompenser, ñu joxal leen seen jaayisa.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الهادي الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي، كنت أتمنى أن أقول هذه الكلمات في حضور الجميع، ولكن بما أننا الآن، ولكنها كلمات شكر لأحبتي الكرام في هذا المعهد الكريم وفي دورتنا الكريمة.
التي كنت معهم ولست معلما، ولكن كنت ابنا لهم وكنت خادما لهم، فبارك الله فيهم وبارك في علمهم، وكتبت هذه الكلمات شكرا لهم، فأقول فيها: بسم الإله أبوح بالإكبار لرجل تسامى في ذرى الأنوار، مديرنا ممرفال قد تبوأ منصبا بجد وإخلاص وحسن مسار، يرعى الجميع بحب وحكمة ويصونهم من فتنة أو إضرار، ويعين أهل العلم في رسالتهم ويمدهم بالعزم والإصرار. للعلم في أخلاقه شاهد، وللفضل في أعماله آثار، وحبيب الله نائبه بفضل الله عون على الخيرات والأوطار، يسعى بهمة مخلص في دربه ويعين في التعليم باقتدار. وعبد الله إمامنا وخطيبنا، صوت الهدى ومعلم الأخيار، يتلو الكتاب مرتلا ومذكرا ويدلنا لسبيل رب غفار. ولمجموعة الخطيب تحية من صادق الود والإكبار، شكرا لهم في هذه الدورة التي أحيت قلوبا بالهدى والأفكار. ولكم منا شرف المقام بحضوره من سادة وأفاضل وخيار، حضرتم فزاد الحفل حسنا بعدما اكتسى بوجوهكم سنا الأقمار. فلكم منا خالص التحيات التي تسمو بصدق الود والإكبار. يا رب بارك في جهود مديرنا واحفظه من البلوى ومن الأكدار، وبارك اللهم في نائبه وفي إمامنا المحبوب ذي الأذكار، واجعل لهم ذكرا جميلا دائما بين العباد وفي ربى الأمصار. وسعد قد رأى من فضلكم، وسعد قد رأى من فضلكم علما وجودا وكرما ساطع الأنوار، فأتى بأبيات المودة شاكرا لله، يرجو ربه حسن الجزاء لكم وطيب ديار. وصل يا رب على النبي محمد خير البرية صاحب الأنوار، والآل والصحب والتابعين ومن سعى في نشر دين الله بالإيثار. فبارك الله فيكم.
Bil isaari, macha Allah. Xasida boobu Seydou Mudir la ci doon way ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci Ñoo nekkoon ci dawra boobu, Oustaz Chérif.
Macha Allah. Dafa mel ni xale yi mu yor saani i'daadi am na luñ ko waajal.
Salis i'daadi, classe quatrième.
Salis i'daadi am na luñ ko waajal.
Mu mel ni am na tamit ay kàddu yuñ ko boole.
Waaw, lu mu gën a gaaw rek, incha Allah.
Kàddu yu gàtt lay doon, yaakaar naa. Waaw, élèves yi quatrième yi nga xam ni Oustaz bii di leen jàngal jóge ba Misra, di leen jàngal lu jëm seen wàllum diine. Élèves yooyu nga xam ne ñoo nekk classe quatrième, muy ñeenteelu classe ci marhala i'daadi yoo ñu koy wax CM.
الطلاب في الصف الثالث الإعدادي.
Ñoom ñooy teral seen Oustaz.
يكرمون أستاذهم الأستاذ سعد، ما شاء الله، بهذه الصورة الجميلة.
Ci suura bu rafet bii, tourneel suura bi ñu gis. Yaakaar naa dañ ciy boole ak ay kàddu. Tàccu leen bu baax waay. Waa quatrième ñoom ñoo def lii.
يا سعد يا كريم يا صاحب الفصل، يا سعد يا كريم يا واسع القلب، يا سعد يا كريم يا صاحب الجمال القلب، جئت أمام الناس لكي نعطيك هذه الجائزة يا أستاذنا الكريم.
Macha Allah.
Macha Allah, ñu tàccu Cheikh Saad bu baax.
Gàtt na, am na solo.
Xale yi nekk classe quatrième ñoom ñoo ko defal, boole ci ñaari bayit wala ñett yu am solo, macha Allah.
Allah Kàddu yu am solo ci.
Kon ñu tàcc Cheikh Saad bu baax a baax a baax.
Macha Allah, am na solo.
Xam naa oustaz, timis ji des na wala jot na.
dañuy